Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport channel. Aliou Cissé daal dinay biral liste 26 joueurs yi nga xamante ne ñoom la ñu convoqué ci match yi Sénégal di waajal suñu diggante ak Cap Vert wala boog Zambie, nga xamante ni ay fan yu néew moo des ci match yooyu le. Bokk na ci ñeenti gardien de but yi nga xamante ni bokk na ci ñooñu la: Edouard Mendy, Alfred Gomis, Seny Dieng, Pape Seydou Ndiaye. Lii mooy ñeenti gardien yi nga xamante ne dal na leen di convoqué ci jongante yooyu le. Bu ñu xoolee nag ci défense bi, am nañu Kalidou Koulibaly, Cheikhou Kouyaté, Abdou Diallo, Ballo Touré, Abdoulaye Seck, Saliou Ciss, Youssouf Sabaly, Lamine Gassama ak Pape Abou Cissé. Ci milieu bi ñu am Nampalys Mendy, Idrissa Gana Gueye, Krépin Diatta, Joseph Lopy, Pape Matar Sarr, Sada Thioub ak Moustapha Nam. Ci attaque bi am nañu Habib Diallo, Sadio Mané, Diao Baldé Keita, Ismaïla Sarr, Famara Diédhiou ak Boulaye Dia. Loolu mooy liste bi. Gisuñu ci benn gan lu dul ñi nga xamante ni convoqué woon nañu leen ci match ya ñu weesu, muy Nampalys Mendy dellu si na, Pape Matar Sarr dellu si na, Abdou Diallo dellu si na ak Ballo Touré. Ñi nga xamante ni nag wuute woon nañu match yu njëkk yi te dellu si, bokk na ci Lamine Gassama ak Youssouf Sabaly ak Saliou Ciss. Ñoom wuute woon nañu ñaari match yi nga xamante ni éliminatoire Coupe d'Afrique yi ñu weesu la te Sénégal doon ko joué. Ñoom ñett ñëpp dellu si waat nañu. Abdallah Sima bi nga xamante ni moom convoqué woon nañu ko ci match bu njëkk ba, moom absenté na, ñëwul, bokkul ci liste bi. Ki nga xamante ni tam mooy Joxer Xaadim Rasoul ñëwul. Ariel Mendy mi nga xamante ni moom tam bokkoon na ci liste boobu dellu siwul. Ñu ngi doon séentu yeneen tur yu bees, ku ci mel ni Boubakary Soumaré, Boubacar Kamara wala ki nga xamante ne mooy Sofiane Diop, waaye ñoom ñëpp gisuñu leen ci liste bi. Ñu jàpp ne amaan na waxtaan bi nga xamante ni Aliou Cissé mu ngi koy amal ak ñoom, xëñ na dafa sotteegul, waaye ñu njort ne rek amaan na balaa ñuy jouer li nga xamante ne mooy éliminatoire Coupe du monde yooyu li nga xamante ni fileeg 2 weer ci kanam lay doon, dinañu ci bokk. Dañu ñëwaat ci liste bi par poste par poste, ngeen gën ci am lu leer. Bu ñu xoolee gardien bi, Edouard Mendy la, Alfred Gomis, Seny Dieng ak Pape Seydou Ndiaye. Arrière centraux yi, muy défenseur central, am nañ ci Kalidou Koulibaly, Cheikhou Kouyaté, Abdou Diallo, Abdoulaye Seck ak Pape Abou Cissé. Muy cinq arrière centraux la ñu am, muy juróom ci ay défenseur central. Bu ñu xoolee ci côté yi, muy côté droit bi nga xamante ni ci match yee ñu weesu amuñu woon benn latéral droite, tey ji am nañu ñaar ci côté droit bi, muy Youssouf Sabaly ak Lamine Gassama. Ci côté gauche bi am nañu Ballo Touré ak Saliou Ciss. Kon mel na ni foofu baax na. Bu ñu xoolee ci digg bi, milieu défensif, am nañu Nampalys Mendy ak Idrissa Gana Gueye. Bu ñu xoolee ba tey, am nañu Pape Matar Sarr, Joseph Lopy ak Moustapha Nam ci digg bi, Krépin Diatta ak ki nga xamante ne mooy Sada Thioub. Ku ne xam na ne mën nañu leen jouer comme ailier, kon mën nañ leen boole ci attaque bi. Kii nga xamante ni mooy Diao Baldé Keita ak Sadio Mané, Ismaïla Sarr. Bu ñu xoolee nag ci attaque point yi, ñu am ki nga xamante ni mooy Habib Diallo, Boulaye Dia ak Famara Diédhiou. Kon ñetti attaque point la Aliou Cissé dal di convoqué, mooy Boulaye Dia, Famara Diédhiou ak Habib Diallo. Voilà, loolu mooy liste bi. Yaakaar naa ne équilibre na, donte ne ñu ngi ci doon séntu ay gante, gisuñu leen. Ñu jàpp ne rek fileeg 2 weer ci kanam dana fekk ñu gën a pare ci li nga xamante ne mooy éliminatoire Coupe du monde yooyu nga xamante ne ñu ngi koy waajal. Ñu séntu ne amaan na dinañu am balaa boobu ku ci mel ni Pape Gueye wala Boubakary Soumaré wala kii di Boubacar Kamara. Voilà, loolu moo doon liste bi, gars yi. Ñu jàpp ne match boobu nag wala match yooyu, li ci des daanaka matul su 10 fan, daanaka benn semaine ak ay fan yu néew moo ci des. Sénégal war a jouer match bu njëkk seen diggante ak Zambie la 5, balaa ñuy jouer beneen match bi nga xamante ne war a dox suñu diggante ak Cap Vert, war a nekk le 8 juin.